Aw talaaxi wala pase ma albatti jublu ci pase mu dog nekk ñett, daa jublu albatti majamuñ teewal fa saasa wa taxriiri ak goreel ga. Ki waatoon jote soxnaam bu bëggee deltu gannaaw te mu nekkoon waatu kese nga xam ne aju woon dara, daa waatoon rekk ne du joteeg moom diir bu ëpp boobee, su bëggee deltu gannaaw day def alamaanu ngiñ, daal di joteeg soxna sa mu daal di jeex. Aw talaaxil batt ji wax nag mooy bu fekkee daa waxoon soxnaam ne ko su ma jotee yow daal fase nga, bañ mu fase nag muy ñàkk soxna tax nangu wuta joteeg moom, soxna si toog toog mënu koo muñ, mu dem ci àttekat ba. Su dikkee àttekat day wax jëkkër ji ne ko yow kat def nga ilaawu giñ, ndax ndegam nee nga boo joteeg moom mu fase tax doo jotee teeg moom, kon dama lay àppal 4 weer. Kooku nag bu bëggee deltu gannaaw day wax ne fase naa sama soxna sii menn pase. Bu ko fasee ba noppi nag wëlbatiku daal di koy fayli. Loolu rek mooy gaaw ci dindi jafeñ-jafeñ ba mu dugaloon boppam. Ndegam daa waxoon ne bu joteeg moom rek mu fase, kon na ko fase pase mu teew, wëlbatiku daal di koy fayliwaat fi saasa mu daal di jeex. Wat tahriir yi nag mooy bu ne woon soxnaam su ma jotee yow rek sama jaam bee gore na, wala su ma jotee yow warlu naa goreel ab jaam. Loolu tax nag nu ngóotuta joteeg moom ba soxna sa jàmbat ko ci kanam àttekat. Kon moom jëkkër ji bëggee deltu gannaaw day daal di goreel jaam boobee rek. Bu dee jaam bu amoon moom bu ràññiku moo waxoon ne bu jotee soxnaam gore na, na daal di goreel rek jaam ba mu jeex. Bu fekk waxutoon benn jaam bu ràññiku, na wut ab jaam ba mat sëkk daal di koy goreel rek mu daal di jeex. Ak nag lu ci mën di am na def alamaanu ngiñ, ndax ndegam dafa waatoon deltu gannaaw ca lam waatoon ñu la tebbiku, na def alamaanu ngiñ. Waxoon nañ alamaanu ngiñ lu muy doon. Baabu zihaari li muy buntu ak zihaar. Ak zihaar moom it bi alxuraan di wàcc daa fekk ñu aadawoo di ko def, mu dal cay àtte ñu ñëwee ci njëlbeenu saaru aljidaal, saar yu tàmbalee qad sami allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha. Zihaaru baalixin, zihaaruk mukallaf bi xaqlin te mu ànd ak xel, muslimin ku di ab julit. Tashbihu man mooy nuróole jigéen joo xam ne xàllat lew na muy dagan na laxoo ñeel ko bi maxramin cib araamante. Këx ya, këx ya cosaan na moo doon ka hiya, ka niki bu ne woon hiya moom daal xàllay ci man mislu zahari ummi kem gannaawuk sama yaay la, aw wacciha wala kanamam, aw batniha wala biiram, aw famin wala gimiñ. Ak zihaar waxin wa ca gën a siiw mooy jëkkër ji wax soxnaam ne ko yaa ngi mel ci man ne sama gannaawu yaay, mel na ne ko araam nga ma ni ma sama gannaawu yaay araame. Teewul nag népp nu waxee soxnaam nu wane ne yemale na ko ku ko araam faaw faaw, mel ne da ko yemaleeg doom bu jigéenam mbaa sëtam bu jigéenam mbaa ku mbokkal ndey ak baay mbaa ku ko jege ci nàmp mbaa goromaale ba araam ko dappet. Su ko yemaleeg soxnaam rek loolu zihaar la. Moom la misaale bu ne ko woon anti alayya ka zahri ummi, mbaa li mu ne hiya alayya mislu zahri ummi. Ba tey bu ne ko woon sa kanam gii mi ngi mel ne ci man sama kanamu yaay, wala sa biir bii mi ngi mel ne ci man sama biiru yaay, wala sa gémmiñ gii mi ngi mel ne ci man sama gémmiñu yaay, yooyu yëpp zihaar la. Sarixuhu aji wéram, maanaam waxin wa ñu xàppati ci zihaar maa mooy ba nga xam ne zahrun gannaaw xoy yi na ràññeeleef na ko fii ci moom. Waxay ruxu bu dul moom kinaayatun mooy kinaaya, wa duyi na te bàyyeef na ko diineem. Zihaar nag dafa am yaari waxin yoo xam ne benn ba ak xappati la, benn ba du ak xappati. Ba muy nekk ak xappati nga xam ne zihaar dong dañ ko mën a tudde.
Su ne woon pase laa jublu it du tax ñu jàppe ko pase. Mooy tudd na ca baatu zahru bi fi di gannaaw, indiwaale ca jumtukaay boo xam ne bu ko arab yi masaa wax ak nuróole lañ cey jublu, mel ne kaaf wala mislu ak yu deme ne ñoom. Ki ba mu ko nee anti alayya ka zahri ummi, andi na baatu zahru boole ca kaaf ngay nuróole. Waxin woowu waxinu xappati la, zihaar rek lañ ko mën a tuddee. Su ñaari sart yu xëttee nag, mel ne andiwut baatu zahru gannaaw, dafa indi kanam mbaa biir mbaa gimiñ mbaa leneen, wala andiwut sax jumtukaay bay nuróole, di ki mu ne ko rek anti ummi wala anti uxti, lu mel noonu mooy zihaar ba nga xam ne xappati wuñu ko. Kooko nag moom lay wax ni waddu yi na bàyyeef na ko diineem ak Yàlla boroomam. Maanaam nañ koy laaj lu mu jublu ci waxin woowu. Bu ne woon soxnaam anti ummi, yow day sama ndey nga, dañ koy laaj ba xam danga zihaar, wax ko ne ko araam nga ci man ne sama ndey, am danga ko bëgg a wax ne ko danga may ñëwante baax ci man bu mel ne sama ndey, am da nga caa jublu pase. Bu ne woon soxnaam anti binti, yow sama doom bu jigéen nga, dañ koy laaj ba xam da caa jublu zihaar, kon ko ne ko araam nga ci man ni ma sama doom bu jigéen araame, wala da ko bëgg wax ne ko dama laa ñëwante yërëm la, jàppe la ni ma jàppe sama doom bu jigéen, wala da caa jublu pase. Degam daal xëppatiwul moom zihaar ba, dañ koy laaj rek digganteem ak Yàlla, ëllëg Yàlla koy àtte, lu mu tontu rek ñu fekk ko ca. Bu nee zihaar laa jublu, ne ko kon zihaar nga, daal di koy sant li ñuy sant ku zihaar, daañu ko wax léegi. Bu nee jubluwuma zihaar, jubluwuma pase, bu dee anti ummi, ma koy wan ne ko yaag sama yaay yéenayam ci man, noonu nga ma yërëme, noonu nga ma ñëwante ne sama yaay. Anti binti dama ci jublu, dama laa ñëwante yërëm la ni ma yërëmee sama doom bu jigéen, ñu ne ko wax nga dëgg, dara warul la ci. Bu ne itam pase laa ci jublu, ñu ne ko kon bu fekkee ne kuñ la mayoon la ba nga wéet ak moom, kon dañ koy jàppe ñetti pase bala nga koo mën a takkaat jëkkër jaar fi. Dee nag koo xam ne jotu laa wéet ak moom, jàpp ne benn fase moom am na, nga seet na yow ba xam loo jublu woon, nga jublu woon ñaar wala ñett. Faatiq na nga goreel na samatan ab jaam, salimatan bu di aji mucc, kuli aybin ci bépp sikk, muslimatan te di ab julit, awdin fa na ma dellu la masin ci njëkk laal soxna sa. Sawmu shahrayni topp woor yaari weer, ximan leelal sittiina 60, muddan kenn ku ne mudd, wa tulsayni ak ñaari ceeri mudd, xiiran 60 ku ci nekk nekk faqiir, musliman tey ab julit. Ñu waxi zihaar, soxnaam ne ko yaa ngi mel ne ci man sama gannaawu yaay. Alxuraan nee na ju ñaaw la, ëpp nay wax. Ko wax nag tax sa soxna araam la ne sa gannaawu yaay, waaye boo bëggee dellu joteeg moom, dañu laa may nga joteeg moom, faw nga def amaan bi. Amaan bi la yoo xam ne bokkuñu, it jiitu ay jéem ba tële ko da jàll ca ba ca des, waaye du te yëpp yemoo, bu ko ci neex jël. Ko njëkk a sant nag léegi amatut, mooy goreel ab jaam. Bu dee jamono jaam amee, day goreel jaam boo xam ne jullit la, amul benn sikk ci sikk yi nga xam ne da koy tax a manqué. Sikk yooyu nag yu bari la, ñu ko lim ci téere yu mag yi, waaye boobu moom mën nga koo génne, amatut. Te des nag mooy woor yaari weer yoo xam ne da leen di sësale, bu ca dogee benn fan rek tàmbaliwaat. Jëlee yaari weer yi nag war a leel 60 miskin. 60 miskin yi kenn ku ci ne na koy jox liibar, ñaari ceeri liibar. Miskin ya foofu dañu nekk jullit, su ko jox yéefar.
Te it day matale lim bi 60. Joxe woon loo xam ni lim bu mat na waaye ñam ko jox matuñ 60 du ko taxa doy. It bu tàmbalee def alamaan bi laata muy àggal daal dem joteeg soxna sa, te wax ne ko la nga tàmbale woon ci alamaan bi yàqu na, tàmbaliwaat ko. Bu waroon weer joteeg soxna si nga ko wax ne ko tàmbaliwaatal yaari weer. Teeloon 30 miskiin joteeg soxna si ñu ne ko tàmbaliwaat 60, defagoo dara dara. Baabul li aani, lii mooy buntu bonte. Bonte mooy jëkkër ji ak jabar ji waatoonte. Wax nag li koy waral ak nuñ koy defee. Daxaandeem woote na sawjatin ci soxna man jëkkër joo xam ne li fa toggeef na ko jëf, maanaam nekk na mukallaf bi annahaa ci naka moom ñii dafa njaaloo aw na faa wala mu dàq alxam la ëmb ba yëkkun te nekkut sàmm foofee shuhudun ay seere ba andu ci gannaaw ba daaxinu kon day rëbboonteeg mooy day waatoonteeg azawjata soxna sa xadd wala def ko géttan. Waral rëbboonte mooy ji wax ne sama soxna si bët laa ci teg muy njaaloo, soxna sa ëmb mu weddi ko ne juruma ko, yooyu yaar soxna sa weddee la jëkkër ja wax ñëw waat ci kanam yoon, te loolu mooy rëbbonte. Moo ni seere moom seere ya mat ajowoo rëbbonte, waaye ndegam jëkkër ji wax na ko soxna si weddi na ko te amuñuy seere, faaw nañu waatoonte ci kanam yoon. Ñu koy defee xelu day seere billahi ci Yàlla rubaaxan yenti seere ñi naka man ra'aytuha gis naa ko tës nii muy njaaloo maza ak bu nee maza déet bile ëmb min ñi muy tukkee ci man. Jëkkër ji ndegam moo kalaame mooy njëkk a waat, bu doon ko gisee muy njaaloo la day wax ne ashhadu billahi la ra'aytuha tasni, muy seere ci Yàlla ne bët laa ci teg muy njaaloo, wax ko ba muy yent yoon. Su fekkee ba soxna sa ëmbee tam weddi ëmb ba la ashhadu billahi ma hadha alhamlu minni, seere ci Yàlla ne ëmbam bi juruma ko, wax ko ba muy yoon. Natullaahi rëbbum Yàlla ma nag àllahi ci kawam alxaamisatu mooy ak juróomeel ja. Su jëkkër ji waxe loolee ñeenti yoon lam ko juróomeele mooy ke li ma wax du dëgg, na rëbbum Yàlla dama kaw. Laanatullahi alayhi in kaana min alkaadibiin. Laa xanathu rëbbonte naag moom zawjatun soxna mujaanisatun ji aji xeetoonte. Du day seere aydan ba tey arbaxan yenti seere la xadd kasaba fen na moom jëkkëram ji. Mu misatin mottalee ab juróomeel xaba bi ca merma xaa war na ko. Bu jëkkër ji waatee ba noppi la waatoon rek soxna si waat miim ko. Bu dee ba jëkkër ji ne gis muy njaaloo day waat yent yoon ne waat naa ci Yàlla ne mukk may njaaloo. Du billaahi ani azni ba muy ñeenti yoon. Jëkkër ji ne ëmbam bi juruma ko, sox day wax ne ashhadu billahi haadha alhamla minhu, ashhadu billahi anna haadha alhamla naa ci Yàlla ne ëmb bi moom moo ko juruma suma jëkkër ji. Mun doon nag bu ko waxee yenti yoon la mu koy juróomeele mooy waar bu du dëgg merum Yàlla sama kaw. Àgg mu xool rubaahan jooj mu tanwiin baaxa marbaxa xumaasa maxmasa muy wéy ko tanwiin. Loolu mooy nañ ñuy waatoonte, ñu waatoonte ba noppi nag topp mooy bada toppetal na at taxriima araamal ga xatxi nasabi ànd ak doguk askan ga wa yadraw te dana jiñ alxudooda géttan ya ba yiire na maanaam aaye na xan iris ni walis ak donn. Jabar bu toontee ci kanam yoon noonu Leen tàggale ne dem yàgg ci àdduna duñ te ab sëy mukk mukk mukk. Juddoo doom joojee yaay rek lay am ci askan, doo am askanu baay, ndax baayam waat na ne moom juru ko. Kon joojee yaayam rek lay doonanteel ak bokk yaayam, mukk wàllu baay. Ndegam kenn ku ne waat na, diisu ci géttan kenn ci ñoom ñaar. Kër ji bu fekkoon ne moo ragal a waat, ne ko waxal nga sa soxna njaaloo ko fenn, dal di koy caw 80 yar, di caw ko waxal nit njaaloo te ko fu wér. Fekkoon ne nag soxna si ci bopp moo ragal a waat, ne kon njaal gi ñu ko jiiñ dafa am, daal di géttanu njaaloo. Géttanu njaaloo nag mooy su fekkee sëyoon na sëy bu wér ba jotee jote gu wér a wér, sànni ay doj faatu nag, jottoona sëy sëy bu wér ba jotee kooka caw 100 yar. Ba tey it doonoo jee yaayam bëggoon a bàyyale tam bañ, ju yaayam rek lay doonanteel ak mbokki yaayam, waaye bëgg waat na ne juru ko moom duñ jote dara, mook doomi njaaloo ñoo yemoo, yaay rek lañuy mën a doon, waaye doon mukk ci wàllu baay, ndax wàllu baay ga saxut. Iddati li muy buntub idda mooy ji tàggu këram, jëkkër ja faatu fase ko, wërluwaat ba xam ne ca jëkkër joojee dara, dem di sëyi feneen, tudd idda. Nag mu wóor nu ne dara sax defloo ko idda jooju, ndax ñu ko sant kon ci yooyu jamono mu di jaamu Yàlla, deesu ko sañ a bañ. Taddu dana iddawu zawju baalixin soxnas kàllafe min xëyri jabbin ci ludul bi gubbi, mooy dagg sukaay baag yaari waa Yàlla ya. Akok jàppandi na minhu ci moom fa ak joteem ak moom tajaba foofi xam ne yiiru na, maanaam foofi xam ne wéet ak moom wéet goo xam ne jote ya. Xatun na say aji man ñu joteeg moom. Yëtun moo xam defar buñ fasal wala re matul wala mu julli bu jigéen. Iddawu aqra yetti laab, bu jébbéer xaraani yaari laab lay doon. Balaa soxna saa iddawu kuñ mënoon a joteel moom daa ndawe ba joteeg moom, bu dee fase moom buñ ko fase itam ja, bu jëkkëram faatoon moom daw iddawu yi faatu moom mënistu joteeg moom, kon kenn jotewut ak moom rek. Moom fase itam fekk jëkkër ja mën a joteeg moom, bu jëkkër ja amuwutoon ab sawukaay, amuwut ay waay Yàlla, moo taw rek nag jëkkër ja fase ko, du ajowo muy iddawu, ndax jëkkëram moom mëntoon a joteeg moom, dañu xam jotewut ak moom rek. Iddawu nag nu am jaam am kër ja ci boppam, soxna si iddawu rek lañuy seet ba xam gor la wala jaam la. Bu dee gor la tey gis deret laab door a mën a séyiwaat. Bu dee jébéer nag muy jaam bu jigéen yaari laab. Laab go mooy deret ba deret jeex loola ak laab. Mel ne këram di fase bu fekkoon ne ci laab la tollu day wàññi googu muy genn, su gisaatee deret loolu ñaareelu laabam. Ñetteel ga bu matee te mooy deret toppaat ca diggante deret ak gisaat, nga xam ne laab gu ne ba war sës ci moom, sës ci moom. Kon bu àggee ci ñetteel ga topp ca ji laab googu nag ti laab daal di mën a sëyiwaat.
Bu doon jaam nag moom yaar laab lay doon. Buñ ko fasee te fekk mu toll ci laab yëgoo ko muy génn deret ñaareel nga, bu laab googu jeexee maye. Waale foofu ne bañuñu ku maye jën te fekk mu gis deret, dañuy araamal ci gis deret, waaye jigéen gis deret du tee maye. Boo xam daa tollu woon diggante faatu, ñu teg ci am minute yu néew mu daal di am, ñu wax ne iddaam jeex na, ci wasin jëm ngay génn, du tee mënees na koo maye. Bañ ñu ku mayeen te fekk tollu ci deret, ku fase kay la ñuy bañ. Alxanat ak laab la bay na xay day ni te yaari mbërëk. Wax ku mën nga àtte bi xillihaa ci ak daganam ci ñeel jëkkër ja bu mën di doon dimaa yi ci gisub deret ya. Alquran ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in, day jamhu xar in, day firi mbërëg di firi ak laab. Bu dee ci Maalik niñ koy firee ak laab, mu ne niñ ko waxe woon léegi, soxna si buñ ko fasee gis deret, amee yetti laab ju mu gis deret mu jeexab googu rek wuti jëkkër. Bu dee jaam nag niñ ko waxe woon yaari laab lay doon. See deret ja nga xam ne lateel ga maye fa saasay saasa, ndax muy baax. Bu dee ci wàllu jaamu Yàlla moom génn lum néew néew gàtt gàtt dañ koy tudde mbërëg, daldi wax jigéen ja waayul farata, ñu àtte ko àtte ko gis baax. Moom ci wàllu muy deret ju mat sëkk day as mbaa sori ci bis soteer rek daldi jeex fa saasay saasa. Bu dee ci fi idda moom duñ ko wàññi, mu duñuy laab ko topp ci moom. Dara jigéen joo xam ne yéex na xayduha mbërëgam minal maradi ngir tawat aw yi dot wala tegee fa deret jàngoro ma yiis kook mën xàmmee min xiyadin ci ay mbërëg kaana wala mu nekk min raahin di tukkee ci ak nàmpal sababin wala ci benn sabab tisu kon ñeenti weer lay doon sët ànd ñetti weer in lamb ndéem sikki sàkkawut. Bi nee moom kuy gis baax la na ko te wéetoon naag moom wéet goo xam ne jote xaj na ca, ñu wax ne kon war naa ay dawu ci ay laab. Gis deret jafe ko lool, maanaam tawata ko waral, nàmpala ko waral, mën naa dogalub yaa rek nàmpal, waaye Yàlla dafa mënta gis deret. La mu amee dereti jàngoro nga xam ne li deret gisu ko jàngoro la, xàmmee jënekkul jàngoro. Fàtte dañ koy wax ne ko toogal 9 weer, li ci ëpp ci weer lay am, dangay toog 4 weer ñu tudd laablu ak wóorlu. Weer yi matee deret yu ëmb nag teg ci 3 weer muy su ko defee mu daal nekk at mu mat sëkk. Bu fekkoon gisoon na fi deret moom day waññi ja tàmbalee di seet ay laab di ko wàññi ba mat ñett. Xub idda ja. Bu fekkee am na at moom ñu wax yëgul dara ci biiram luy nuru ab ëmb, jigéen ñi koy xool it ñu tax ñu defeen daa ëmb, bu at ma may rek mën naa wuti jëkkër. Waaye nag bu yëgee ci bopp mu ne am biiram mbaa jigéen ñi koy xool ne ah kii day kon rek ba sikki sàkk ca lu ñuy wóoloo di ko, te loolu mooy benn mu am doom mbaa mu am 4 at.
Yaa yàggi ëmb mën naa mat 4 at ba am sax ñu wax 5. Dana wàññi almordihu xaaman at ba adamootu ci gannaaw ba dana faatu min xaaj ak tiflu xale ba tama wala defi ko feral. Nàmpal gi tee koo gis deret ngir tawat mbaa binde ñoo yamu woon ci nga waxoon ne weer 4 weer ya matee te gisuñu dara ci deret ak laablu ñu teg ca 3 weer at ndega du nàmpalut tudd nag benn jaa faatu wala doom jaa fer. Nàmpal teewu koy gis deret reegal wuti jëkkër nàmpal ga muy nàmpal te feralagut tu tey ñu may jëkkër. Mb koo xam ne du mbërëk ngir ak ngone wala ngir ak mag daa soreek moom waaye moo ci sës ak doonte jaam la jaam ti soxna 90 la yow mën ci ay fan. Léegi mooy koo xam ne danay gis deret ñu koy topploo ay laab. Koo xam ne dafa gis deret wala mu magee ba su koo gis ñooñ ñaar ku ci war a iddawu koy jàppe iddaam lay doon 40 bis rek waaye le ci njëlbeenu weer bu ci fanweer it du ca dara moom. Bu fekkee tàmbalewu ko ci